Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ñëw fi Jàmbaar wala Parcelle seet si kenn ci doomu Parcelles yi muy Dame Sène, mu war a bëre samedi 6 juillet digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye. Pape Mbaye borom Mor Faram yaa ñu jàngal bëre. Kii nag maa ngaa ko jàngal ak Ouza 2 ah ak kan?
Papa Sow, Ouza.
Ak Papa Sow.
Ak Batika.
Ak Batika.
Waaw.
Ngeen di bëre, ngay bëre koo xamante ni doomu Géejawaay la, toog 4 ans wala 5 ans yoo xamante ni bëriwul. Yow aussi nga jóge ci combat sa diggante ak Modja, jëlee ci defet. Mel ni tey le 6, kon li nga war a jox waa Parcelle mooy fay leen bor bi, ndax dina yomb ak Pape Mbaye? Loolu le 6 lay leer, waaye dinañ la ci laaj lan mooy sa xalaat. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax daam, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñëwi suñu gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelle 1 26, di nuyu sama mbokk séeréer yi, sama mbokk gànjool gànjool yi, sama mbokk waalo waalo, sama mbokk njaambur njaambur yi, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Parcelle, di nuyu waat encore une fois fi ma fekk muy jàmbaar, di nuyu coach yi fi nekk, coach Lato, coach Suko, coach Yaram, Papa Sow, Ahmed boxeur, Modou Lo ak mbër yi fi nekk yëpp, di leen bëgg wér, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw.
Li ma wax yaakaar naa ne noonu la demee. Da nga jógee ci defet muy sa diggante ak Modou Dia, nga war a ñëwaat mois de juillet sa diggante ak Pape Mbaye.
Waaw, damaa Waaw, fi mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, samay supporters dama leen amel bor moo xam ne dama leen ko war a fay, te par force dama leen ko war a fay.
fay bor nga war a def.
Ak nu ma demee, ndam rek laay ci bis bii nii, ndam moo ma jëkk, ndax xam nga rek fi ma jógee la, gars yi may xaar. Gars yi may xaar.
Waaw.
Waaw, ma jógee ci combat boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa bi incompréhensible bu kenn comprendre, ma war a ñëw wanewaat sama bopp, xam ne carrément lee ne erreur loolu, ma ñëw wane ni fulla ak fayda li may xaar ci man, bi ñu xam ci man, ma ñëw wane ko le 6 incha Allah, jàpp Pambaay, duma ko, daan ko.
D'habitude mbër bu su daan jógee ci combat am ci defet, day def ay calcul di xool mbër bi mu war a jëlaat, foog mu xool ko lu oyof laay jël, ku mënul bëree, ku mënul xeex, ku yomba daan.
Waaw.
Nga jóge ci liñ naan yow da nga tëb dal ci xal, dese beneen tëbin fi nga dalaat dëgër këcc këcc këcc. Lan moo tax? Lan nga bëgg a wane?
Wax dëgg Yàlla, lamb moom foog naa ne man su ma demee ba am lu mel ci calcul ak partenaire yi ma am fii, ma dem ba am lu may sóor ci mbër wala ma am lu may dut ci mën naa daan mbër bi wala mu daan mbër bee, ma teg sama game def noppalu, ndax chaque 5 heures li may def fii ak li may def ci suba si matin bi, kon tamit waruma nekk fii di lam-laamee ndax mën naa daan diw wala mën naa daan diw. Man wutuma yoon, boo seetee sama yoon li mu xaw muy xaw métti nii sax, damay moytu lu bëri. Ñi may war a bëreel toujours duñ bëri ak man.
Lan nga bëgg a wane ba tax nga jël Pape Mbaye?
Waaw, parce que jàmbaar gi nekk ci man laa bëgg a wane. Xam naa ne jàmbaar la, Pambaay bërekat la. Te gëm naa ne li mu waxee ak li nekk ci moom, bu dee mi ngi ci moom, gëm naa ni combat bu neex la ñuy bëre, ndax moom jàmbaar la, bërekat la.
Différence de poids bi am seen diggante loolu.
Waaw, man nag fii moom Fii moom gis naa poids bu nekk, Fii gis naa fi 130 kilos, gis fi 120 kilos, gis fi 115 kilos bu nekk.
ay jeexi jaax.
Man diis jaaxaluma, chaque fois ma wax ko. Boo doon 140 kilos, damay tànn, dama lay xaaj def benn 60 kilos rek mu bëri ceeg yow. Waaw, wax dëgg Yàlla, man poids jaaxaluma.
Kon loolu waa Parcelles mën nañ ci dalal seen xel.
Non, nañ dalal seen xel parce que xam nañ ne fii élément yi ma am fii di contact ak ñoom tey, mbër bu diis waruma jaaxal.
Ah, mais kii dafa diis ba pare dëgër.
Waaw, garaawul, loolu Thiès. Roi des arènes lay contactal. Roi des arènes lay contactal.
Waaw.
Ak njaago bi ak Gora Sock, ay Garga 2, ay Talfa, ay Anaconda, Adama Bool, Mamadou Ndiaye. Fii lépp ngi fi, ay trompe, ay léegi fii lépp ngi fi. Waaw, ci gars yi laay dalanteel, jàmbaar yi. Moo tax xam nga rek amul lu warul am lu ma jaaxal. Suñu Papa Sow, suñu grand frère, suñu mag, suñu lépp, nekk suñu wet naan defal lii, bul def lii. Kooku kon tey war ma am lenn lu may lam-laamee ci mbër. Waaw.
Waroo am leen looy lam-laamee sa adversaire. Su ma la laajoon yan qualité ñoom nga gën a jàpp ci moom, lu mu gën a mëne ci làmb, lan nga may wax?
Gëm naa daal mbër mën rëcc la.
Mbër mu mën a Rëcc, dëgg la.
rëcc. Mbër mën rëcc la, xam naa ko bu baax. Waaw, mais nag man du may faral def jàpp mbër muy rëcc. Loolu du samay défaut quoi. Jàpp mbër muy rëcc bokkul samay défaut.
Ndax mbër buy jëli adversaire, mbër boo xam ne day ñëw jeexal làmb moom?
Ah, mosuma gis mu ñëw jeexal lamb de. Lamb yi ma gis yëpp day def, day bëre, xaar la nga bëre mu àgg mu jeexal ko. Mais soit mu ñëw bëre si jeexal la bëre bi, gis nga ko def quoi.
Kon souvent day juumloo adversaire pour daan ko.
Day def deux temps, day def benn, xaar nga def beneen bi mu àggale.
Yow boo defee benn?
Man su ma defee benn, à tout moment mën na fa yem. Man su ma defee benn, lamb ji mën na fa yem.
Ndax lan?
Ndax xam rek, xam naa am naa lu nekk ci man.
Yaa dàq bëre.
Am naa doole. Gëmu xaw maa dàq bëre, xaw ma dàq bëre. Loolu incha Allah le 6 lay leer. Parce que su ma nee maa dàq bëre, moom du ko nangu. Moom su waxee ne moo ma dàq bëre, man du ma ko nangu. Kon tey mën naa le jour si lay leer kan moo dàq.
Yow lan nga gëm yow?
Man sama gëm-gëm, maa dàq bëre, maa ëpp doole. Man sama gëm-gëm loolu la. Tamit man bëreegu ma de, ñi ma xam dëgg xam nañ ni bëreegu ma.
Dafa mel ni tamit da nga ko bëgg a yóbbu à l'usure, parce que keroog maa ngi dégg nga ko defaral xol bi.
Waaw.
Lamb bu gaaw moom jarul xol bu baax.
Waaw, Lamine moom wax dëgg Yàlla, fii moom gis nga li ñuy liggéeyee fii, comme xol bu baax xam naa ne doo bëre. Fii mbër bu fi jógee bëre, arbitre suuf la nga ñaan, ñu mbitaa nga ñaan ndox, day war a tër rendi ndax programme bi ñuy liggéeyee. Dëgg Yàlla, maa ngi naan ko mën nga bëre 5 minutes, 5 minutes bu mel la 45 minutes, loolu lépp ci li ñuy liggéeyee.
Yaa ngi koy wax sànq naan ay roi des arènes, mais dégg nga ko keroog nee na yéen waa Guédiawaye mosu leen yeb waa, yéen Parcelles mosu leen yeb waa Guédiawaye.
Waaye Guédiawaye moom wax dëgg Yàlla, bu wax coolee fi nekk, Modou Lo ñaata yoon daan am bu Guédiawaye?
Waaw.
Ñun ñëpp jeexal na leen.
Ah, mu jeexal la.
Ku fa daan Balla Gaye kese la fa daan, waxal keneen. Ñun ñëpp daan leen, ay Alioune Seye 2, ay Les 2, champion fa nekk yëpp jaar na seen kaw. Coow moo fi nekk rek, mais waa jàmbaar la de.
Kon yow da nga bëgg, yow Modou li mu def Guédiawaye loolu nga fa bëgg a def?
Lu ko raw.
Daan leen ñoom ñëpp. Ci kaw ba suuf wala sa booy?
Waaye ci kaw ba ci suuf, amul lu ma ciy ragal, ragal daw ci dërëm.
Non, booy nga kay nga mën a daan, waaye ponkale mënoo leen a daan.
Kaw ba suuf, daw ci dërëm. Nekk si ñun dañ koy wax la ñuy wax. Waaw.
Daam naroo jàmm, daa mel ne six de.
Waaw, lamb la nag. Lamb moom boo ci nekkee dafa yëf mbër, te fi ñu toll nii dafa jot ñu def yëf mbër, wane ne carrément suñu wàll, suñu xaalis dafa nekk ci lamb, te waruñu ci nekk di négocier wala ñuy am lu ñuy moytu.
Côté mobilisation, nan nga nar a ñëwee?
Waaw, mobilisation
Parce que incha Allah samedi la, et puis promoteur bi, yenn sponsor tey amul.
Waaw, lamb tamit amul sponsor, Ñëw jàppale ko parce que tamit
sponsor négocier rek bu am. ETDR rek la am, muy jàppale lamb.
Promoteur bi Promoteur bi jàmbaar la, promoteur bi jàmbaar la.
ak Catalina.
Di woo sponsor dañoo jàppale ko Ibulaay, parce que jàmbaar la. Boo xoolee ay journée mu tëgg nii nga xool.
Ay lamb yu neex rek lay tëgg.
Espoir rek la tëgg.
Billaay.
Kon ñi woo sponsor yëpp ñëw jàppale ko. Parce que tamit ñun mën naa ne mobilisation ñu ci gën, ñu ci bu baax, ñu ci ànd ak ñu ci war a àndal. Di woo Parcelles yëpp 1 ba 26, di woo ñaari zone yëpp, zone 8C, zone 8B, waa Grand Médine, waa Cambérène. Di woo ñëpp Parcelles 1 ba 26, waa Arafat, waa réseau, waa Grand Dakar, Taïba, Taïba Grand Dakar. Di woo ñëpp, di woo waa Thiara, Thiaro yi, di woo sama gars yi, waa Derkele.
Waaw.
Waa Derkele leen waa ci combat bu baax a baax a baax. Di woo sama gars yi nekk Medina ñëpp, di leen woo ci bés bi.
Bis bu ñor la. Tey ba Grand Dakar, waa Grand Médine, banlieue 13, 0 heure. Yaa ngi waa Gétt ga, Cambérène, Angle Bar, waa Parking, di woo waa Gétt ga, Parking, di woo ñëpp, waa 0 heure, waa Parlement, M3, TFC, italien yi, waa Ngàcc, woo ñëpp.
Ousa 2.
Waaw, waa Wansa, di woo waa Wansa bu baax.
Non, combat Ousa 2 na nga ci waroon a contactal, moo yor style kee.
Ousa 2 moo yor, moo dernier réglage.
Moo yor style Pambay.
Ousa 2 moo yor dernier réglage. Non, Modou yor style boobu ba tànk Modou mbër dàq ko ci lamb. Modou bu dee jël tànk, Mamadou Ndiaye mu ko jàpp tànk. Bu dee joxe tànk, Modou mu ko dàq joxe tànk. Kon tey man am naa lépp, amul lenn lu may lam-lam wala may am xel ñaar. Combat bi Lamine, kafu ma ci, faw ma ci, te le jour su ñëwee dina xam ne carrément faw ma, kafu ma ci.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Waaw Lamine, bu loolu weesoo, may waat waa Parcelle ñoo xam ne wax dëgg Yàlla saa bu Dame Sène jógee, ñoom ñooy jóg. Maam góor, kooku mooy sama lépp, kooku mooy lépp Dame Sène. Waaw, di woo waa Ngathie Fall, waaw, waa faux piste bi, Angal Bara, waa 0 heure, waa Banlieue 13, waaw, waa Italie, di woo Bamba Yelmin bi, mafia Jakarta bi, waa Parking Stade, Bara Gueye, Maam Góor, Jakara, Chef Ndiaye, mafia Damel bi, Fat Bintou Fall, boulangerie Mame Rawane Ngom, xës ambassadeur Dame Sène, Mansour Ba, Mansour Ba suñu président Parcelle, Mansour Ba di ko waat bu baax, maam Père Ba.
Amdi Moustapha.
Père Manga 2, Thierno Bocoum, Amdi Moustapha, Daouda Mbow, Cheikh Kouyaté, Alta, Lamine Diack, Pape Gueye, Ahmed Sengoura, Fallou Massaer Gueye, Fallou Massaer Gueye di ko waat combat bu baax a baax, patron Baara, di ko waat combat bu baax. Diop Dollar moom jàpp nañu affaire yi, Modou Lo, Papa Sow, waa jàmbaar yëpp maa ngi liggéey, Pape Gueye Xeer, Pape Siré.
Waaw, mon ami
Pape Siré Gueye, Wari Boghal production, Abou Thialamber, ah Pape Bindou Soxo.
Sama xarit la moom.
Waa Grand Dakar, Taïba, waa Arafat réseau, sama ko sérigraphie, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Paji bi may na ma baas yu bëri, Pawis John may na ma baas yu bëri, waaw, Pawis John borom wërsëg may na ma baas yu bëri, waaw, Jili grand père Khalil borom jàmm gën, Ama Samba moom tamit di ko bëgg wér wér, Babacar 25, Lamine Faye borom parking unité 16, Dame Diouf, Go Faye, sëñ Modou Marsa Dior, Xaarim Ndiaye ndongo daara kuy sonn samay combat la, Maaf sa sama coach, Mbaye Dieg Kane président Grand Médine, Mbaye Dieg Kane président Grand Médine, maa ngi ko waat ci combat bu baax a baax a baax. Di woo sama gars yi xam ne ñoom laa dëkkal, sama waa koñ ñëpp, ma fiyaa yëpp maa leen di wax le jour incha Allah ñu génn. Di ñaan gars yi am combat, ay Petit Lo, say jàmbaar, gars yi am combat yëpp maa leen di ñaan su borom may leen ndam, Modou Lo, ñoom ñëpp mooy loolu noonu.
Jaajëf.
Waaw.
Bëggee.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Jaajëf.
Di la bëgg a wér.
Jërëjëf.
Bëgg encore une fois waa Parcelles 1 Sama gars yi trompe ma fiyaa am ndaw bi, Petit Lo, Petit Lo sama waay.
Jaajëf.